Ndiaye, yaa ngi ci ban écurie?
Maa ngi si Parcelles, maa ngi Parcelles Mbogo. Musuma nekk beneen écurie bu dul foofu. Moussa Dioum ndem si yàgg suñu grand. Ndeysaan, xam nga tey bu ñu demee ba ay caméra di ñu tiim sax ñuy wax wala àdduna xam ñu wala ñu dem bay jël ay chef de l'État di dem bay def lu nekk si làmb, ginnaaw yàgg ak yonent bi, Moussa Dioum moo tax. Mu nekkoon jantal grand, moo ñu yar, moo tax ñu bëgg bëri, moo tax ñu xam bëri. Si tey tànkam ngañ juddoo yaroo ba mu ubbi écurie, écurie bi nekk si biir koñ bi, mu jëg ñu teg ñu si biir écurie bi. Di ñu naan sooy bëri fii ngay jàpp, nii ngay def, nii ngay bëree, nii ngay def, ba ñu dem tey ba gis nga suñu carrière fi mu war a taxawee pour àdduna yëpp dégg ñu, mu won ñu ginnaaw. Mais di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana. Maa ngi écurie Parcelles Mbogo ak sama gars yi foofu noonu yëpp, ñoom zëm, xam nga, ñoom Boka, gaa yëpp. Waaw, écurie Parcelles Mbogo ay booyu ndaw a fa nekk, gëm seen bopp, di entraîner, di nuyu coach yi ak dirigeant yëpp yi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy coach yi, ñoo ñuy entraîner, parce que écurie Parcelles Mbogo écurie bu ndaw ga, xam nga, mais ay booy yu xale yu am fuga ak fayda, jom ñoo fa nekk, te ñu ngi def suñu preuve, di am combat, di am ay combat, di daan. Te ren écurie Parcelles Mbogo ñoo nekk champion du Sénégal, ñoo jël drapeau chef de l'État bi. Kon loolu yëpp sant yàlla la quoi, waaw.
Ana Franc?
Yee, Franc mu ngi fi.
Ngeen am problème yéen ñaar?
Non, Franc amuñu benn problème.
Amuñu benn problème.
Franc amuñu.
Open press ak yu mel noonu duñ leen ci.
Ah, open press Franc bii passé maa ngi fa woon di. Franc sama frère la, ñoo bokk parcelle bi. Franc man ak moom ñoo defar, ñoo amandoo licence benn jour. Si tegagaay waxee, benn jour ñoo amandoo licence, man ak moom. Ñoo reeree sama néegu yaay ba pare. Suñu grand Alpha Ba moo ñu may man ak moom 10 000 francs, ñu dem renouveler suñu licence simple ku nekk. Ñu dem ba Diofior suñu kër. Franc, man ak moom ñoo nekk suñu kër Diofior, di fa yendu, di fa fanaan, di jóg bu mbapat amee ñu dem bëre ji, ñëwaat suñu biir kër toog foofu. Te ñoo bokk benn koñ, kër ñoom Franc mu ngi ne ñetti kër ngay compter, teg si suñu kër, teg si kër ñoom Franc.
Dégg naa yéen a bokk unité 7 mais neexul.
Non, loolu ay wax nga rek, gars yi ñoo koy wax rek. Franc sama frère la te ñoo bokk unité 7, juddoondoo, man ak moom ñoo juddoo, parce que fii nga juddoo, yaroondoo, màggee fi. Waaw, ñoo jàngandoo bëri, man ak moom ñoo juddoondoo fii si koñ bi. Koñ bi yi ngay moom fekk nii, fii ngaa juddoo, Franc fii nga juddoo, ñu màggandoo. Xam nga suñu gars yi, ñun ñooy ànd suñu biir. Sam booy ngay gis yëpp, Franc bu amee combat duñ fi des, ñoom ñëpp dañuy dem seetaan.
Relation bi ngeen amoon bu njëkk bi ngeen bokk Parcelles mbooloo, yéen a ngi koy am ba léegi?
Waaw, mais bu ñu tasee fenn, mbër naka mu nice waxtaan affaire yooyu noonu. Franc bu amee combat tey, bu ma woowee ne ma: "Fils, damaa bëgg nga ñëw jàpp si combat yi, si contact yeeg yooyu", damay ñëw.
Da ngay xaar mu woo?
Non, ah mais jigi lu tax du ma xaar mu woo ma?
Ma yaakaar bu dee li ngeen woote dëgg la, kenn warul woo kenn.
Ah waay.
Combat dañu war a jàpp.
Non.
Woo yow yaa au contraire, yow yaa war a woo sa morom ne ko: "Doom day, nañ dem entraîner."
xam nga ñun fu ñuy xam Xam nga ñun Waaw, xam nga ñun fi ñuy entraîner dafa bëri.
li ngeen woote dëgg la.
Fu nekk ngay dem. Tey mun nga dem din ya contact, tey mun nga dem beneen école, tey mun nga dem feneen. Mais tey bu ma wóoree, xam nga du ma jékki-jékki rek taal sama oto dem di wëri Franc fu muy contacter wala fu muy entraîner. Mais tey bu ma woowee ne ma maa ngi géej, wala tey maa ngi école temps, wala tey maa ngi montagne temps, ñëw foofu noonu jàpp si contact yi, muy moom, muy Moodu, muy suñu grand, maanaam ñi nekk tey biir Parcelles yëpp, xam nga, di bëre. Tey ku ñu si woo, ñoom Petit Go ak yëpp, Petit Go combat mi man maa koy jàpp, ay Tafa Ndiaye yëpp maa leen di jàpp ak contact, Begende sama doom ndey, xam nga, ñoom Ondinga, gaa yooyu noonu yëpp ñun ñooy bokkandoo entraînement di contact. Gaa yi ñun amuñu benn problème. Yenn yi gars yi détails yooyu noonu yëpp gars yi ñoo koy wax ak yooyu. Mais xam nga dafa am nit, am na fooy toog, ku si nekk tamit sa carrière ngay gën a concentré wu, sa carrière ngay gën a tàgg, parce que doo bëgg sa morom, xam nga fi may waxee. Waaw, parce que suñu borom nag mooy maye. Waaw, mais tamit am na fooy toog toon, da ngay focus si sa bopp, gëm sa bopp, xam yow yaay kan, concentré wu sa bopp te bañ a topp tamit si ginnaaw benn mbër, parce que des fois da ngay topp mbër ba fàtte ne yow mbër nga. Te mbër yu bëri googu dafa leen di sonal. Ñàkk du sax, du ma sax ñàkk gëm sa bopp, mais da ngay topp benn mbër, topp ko ba yow ba da ngay fàtte ne yow mbër nga, wala nga jàpp ne sama mbër moomu munoo dem, wala sama mbër moomu kenn waru, kenn du nga xam. Yee man na gëwuma googu. Man dama gëm ne di ngay toog bay gis samay preuve, may rayanteeg sama bopp, ngay toog bay gis ne kii mu ngi avancé, mu ngi dem yoonam, te du ma wéeru si ginnaaw benn mbër. Mais aw maag benn mbër programme. Mbër mu ci am combat woo ma ne ma: "Kaay nga jàppale ma contact", te ñu sekk ko, dinaa taal sama oto ñëw jàppale nga contact, contact ga ba mu neex. Su ma paree ku nekk dem, amul benn problème. Te buñ paree dañuy dellu si waa si koñ. Boo amee combat, soo amee open press, ma ñëw taxaw nga jour combat bi, ma ñëw sangu ba set, soo sama rafet, ñëw stade toog seetaan nga. Bu combat bi jeexee après ku nekk ñibbi. Mais amuñu benn problème ak Franc. Yeah.
Seen génération ku ci dàq bëri?
Suñu génération comme kan ak kan, li ma mbëri moo xam, waaw.
Ibou Ndiaye Obali.
Waaw.
Boy Faye.
Waaw.
Cheikh Tidiane Niang.
Waaw.
Franc.
Waaw.
Serigne Ndiaye 2.
Waaw.
Ordinateur moom wax nga ko sànq, nangul nga ko Doudou Sané.
Toubacouta. Ñoom ñooñu kan moo ci dàq bëri?
Ordinateur la ñu dàq bëri ñun ñëpp.
Ordinateur génnee nañ ko ci. Ndax wax nga ko ci début bi.
Ordinateur ñun ñëpp mën nañu.
Yéen jooju laa wax, yéen pool boobu. Kan nga ñëw parce que ak général Malika dama ko fàtte. Yéen ñooñu seen biir pool boobu kan moo ci dàq bëri?
Ñun ñooñu suñu biir. Ñun ñooñu suñu biir. Est-ce que suñu mënante bëre sax toog na foofu? Parce que ku si nekk xam nga sa bëre gu muy mën, maanaam bu dee mun a bëre dëgg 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 bëre, ordinateur lañ mun a wax ne maanaam moo dàq bëre si ñun suñu génération boobu. Man soxoruma te néeguma di ko wax, dafa mun a bëre à part ordinateur nag. Bu nekkee si suñu génération quoi, parce que ordinateur sax du suñu génération, parce que ordinateur sama grand ga, mais foogaa ko mun a kii. Mais bu nekkee comme ñu passé ñooñu, Mamady Ndiaye mun naa ne Sénégal moo fi dàq bëre, Mamady Ndiaye. Mais bu nekkee ñun suñu génération bii ñu tombel, ñun ñi, ordinateur moo ñu dàq, ñun ñëpp mun nañoo jàng bëre.
Seen grand la seen à part ordinateur.
Waaw.
Yéen seen biir weccetu bëre yi kan moo ci yor loo xamante ni?
Mais weccatu bëre yi bu nekk Weccatu bëre yi bu nekkee si ñun tey, Ibou Ndiaye, ñii dinañ ne Ibou Ndiaye li muy bëre lii la.
naa ko ci moom wala.
Tey Franc dañuy ne Franc naax lay bëre. Tey nga ñëw si Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye li lay bëre. Tey nga ñëw si G moom day dëbb naax, moom bëreem yëpp forcé ga, comprendre nga. Nga ñëw si keneen ak keneen, Toubacouta moom day wër di xeex rek, moom moo gën a dee ñëpp. Touba jaay pare moom day xeex rek, moom programme moo ko gën a mu munte am. Mais jant ak booy la, xam nga ñooñu ñëpp. Booy fay tamit gis nga ko, est-ce que xam nga ne tamit ku mun a bëree ngi noonu. Barki alxuraanu karim, booy fay ku mun a bëree non, mais làmba doy waar rek te ba gaay bugg ko tout baay gaay bugg ko ñaax fayda nii si ay détails. Te xam nga booy fay dafa doon sooxaage yu bëri ak situation yaayam bi, xam nga, ak yenn situation ak yërmande bi mu amoon si waajuram bu jigéen, di ko jaaga yaayam bu baax a baax. Vraiment xam nga tey làmbam boo gisee mu demee nii sax, yooyu xaw na ci, yooyu bokk na ci. Kon booy fay yow xam nga ne ndaanaan nga làmb ju tàkkusaan bu ne booy fay jël na ko fii làmb. Cheikh Tidiane ñaa gis nga, waaw, carrière am. Ñooñu seen làmb neexatu. Xoolal ku si mel ni tey Cheikh Tidiane ñaa ak fa lim, maanaam lim jànkonteel si carrière am si dernier at yi rek, mënu koo expliquer nit. Moo tax xool ko léegi saison day ubbi ba tëj pour mu tax ngeen bu bëre sax lutte simple sax programme nga. Combat bi mu yaakaaroon mook Bour Sine pour génn ci concentré wu si bëri dóor bi, combat bi dem ba dernier moment, gis nga ni mu demee. Xam nga ñooñu seen carrière dafa métti. Di wax gars yi nag nañuy gëstu mbër yooyu noonu di leen jàppale, ku si mel ne ay Cheikh Tidiane, gars yooyu ay gor lañ te mënuñu wax. Dafa si am mbër yoo xam te ne maanaam bu ñu doon dee sax mënuñu ñaan te mënuñu wax seen soxla, te dañuy continuer di nekk si situation yu métti yooyu. Mais xam nga ne Cheikh Tidiane ñaar rek ak fa man Cheikh Tidiane dama ko doon seetaan temps booy ay at, mais Diofior bu fa ñëwaan damay toog di ko seetaan nii nii ba damay naan kii du nitu kese, dafa am leneen lu mu àndal. Kooku bu demee bay am problème nii si làmb, nga xam ne làmb dafa doy waar. Waaw, mais ñooñu ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, mais ñun suñu catégorie googu noonu yëpp, barke Seydina Mohamed, ordinateur moo ñu dàq bëri 100 000 yoon. Bu dee jàppal ma jàpp, ordi mun na la daan te du utiliser doole. Non, du fan, dafa mun. Mais lan moo tax Sénégal raaya bu ñu war a dem jëgi ñu ko siy jiital pour mu dem? Parce que moo ñu dàq bëri, moo ñu dàq bëri fuuf. Waaw, ordinateur yow man xanaa xamoo man damay seetaan ordinateur, damay dugg YouTube bind ordinateur di ko seetaan, mais dama koy seetaan ba mu yàgg, muy côté daw jël tànk nit, muy dëbb nit naax wàcc. Ordinateur xeetu bëri yi muy bëri moo bëri. Waaw, loolu dañ ko koy nangu, barke Serigne Touba. Mais bu toogoon ni gars yi ne ko gars yi jël nag si côté dóor bi, parce que ordi amatul lu muy prouver.
Mun nga ko fee tagg ba pare booy di ko jël, xanaa kuy saraxa boppam.
Mais lan mooy kuy saraxe boppam?
Booy kat duñ ko jël.
Mais Mais lu tax bu Ba pare ordinateur bu jugee séeréer yëpp jóg.
tagg ko fi. daa mën a bëre te booy.
Ordinateur bu jugee région de Fatick, kilifa yi fa nekk yëpp jóg ñëw jàppale ko, doogee ko séeréer, kenn du des, stade bi day fees dégg. Ah, te ordi xanaa moo gën a neex a jël sax, parce que tey Ibou Ndiaye di ngay xalaat kii ni mu toog ak yooyu, mais ordi kay, ah, mais gars yi nañ ko jël, nañ ko jël bëri ak moom, parce que amatul lu muy prouver si bëri simple. Bëri simple nga si ban làmb nga ordinateur mën a tijjël mu impressionné nit yi? Amul, mënatul jël dara, du oto, du kër, du xaalis, du ciment, du fer, du dara. Amul lu ñu tegu si làmb te jëgu ko. Sénégal représenté na leen fu ne, fu ne dem na fa ñëw. Te dafa am benn affaire boobu ne dama ko doon lancé: mbër yooyu waruñu di am problème mu war a génn dëkk bi dem États-Unis wala France, comme ay mbëru équipe nationale yi nii di am ay problème mu visa wala nangam. Ay ordinateurs yi nii yëpp dañoo war a am ay passeport diplomatique, am ay visa yoo xam te ne dëkk bu leen neex ñu wàcc fa, parce que mérito nañ ko te xeexal nañ ko seen dëkk. Ñooñu duñu dem fenn ba toog fa di fa liggéey wala di fa def da naka su dul noonu.
Sport dafa leen tàggat, yar leen ba fépp fu ñu munti dem si àdduna dañ fay sport dañ fay teewal. Kon ñooñu tey suñu borom, maanaam ñooñu tey autorité Sénégal yi tey dañoo waroon a fexe jàppale ñooñu, ba ñu am, maanaam ba ñu am ay passeport diplomatique wala ñu am ay visa yoo xam te ni ordinateur saa bu saison bi tëjee mu dem yokku ji dooleem.
Lamb dee lamb ba léegi. Ci histoire lamb mos ngaa dégg mbër mu yor passeport diplomatique?
Mais nag mbër mérito na ko, parce que médaille yi dugg si fan yii nii si affaire u làmb, demuñu Singapour, demuñu feneen ak feneen, Niger, Afrique moom gis nga niñ fiy def, ñoo ko mën ñaata at bu ñu teg Afrique ñu jël ko. Mais ñooñu noonu jéegi tey ban Sénégal ngay dénk micro ne ko mbër bii ngañ bëgg a, mais ñooñu ñoo ko gën a mérito. Mais yow fecckat yi ñuy may fii ak caaxaankat yi ñuy may fii nii ay kii ay visa diplomatique ñuy dem. Mais sportif yi nga xam te ne xeexal nañ seen dëkk, takk médaille yu Sénégal, drapeau Sénégal, dem xeexali dëkk bi, jël drapeau bi, tubaab yi di wax Sénégal, ñëw fii nii bugg, maanaam boo buggee dem Gambie gii sax mu tëgga. Mais loolu du yoon jéegi, loolu du yoon, loolu dañ si war a wax, loolu dañ débat boobu dañ si war a teg. Ñoom ñëpp dañoo war di voyage dem di ñëw, man waxuma sam bopp, comprendre nga, mais ñooñu waruñu am problème mu dem taxaw benn ambassade joxe sa passeport di am problème mu visa pour génn, parce que ñoom Modou Faye ordinateur tey ay xale yu ndaw lañ, màggetaguñu si làmb lu war a mun a tax tey saison bi tëj ñu toog fii nii di fi entraîner waat di fi. Dañoo war a gën a dem yokk ci seen expérience, dem si yeneen saagi, xam-xam bi ne si ñoom sax ñu koy partager ak yeneen nationalité.
Macha Allah.
Waaw.
Maa lay jaajëfal.
Jaajëf jéegi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp nag. Wax ji bu dee am na loo xamante ne nii tey kii na si, maa ngi tuub di ko jéggalu suñu borom bu baax a baax, di ñaanal ñëpp am jàmm. Jërëjëf seen jéegi, di ñaanal gaay nag tabaski ak jàmm. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, sant am naa xar, sama grand wiis kii mooy borom xar yi, gisoo ko ak verre yi, moo ma jox benn xar ne ma waaw, dama ma jox benn xar ne ma géral fils, ma ne ko waaw, mu ne ma muy jantal grand di ku baax, di nuyu waa Tiwaawoon nag, yaayam ak papam yëpp, xam nga, di nuyu raqam yi ñoom faagu sama seex, sama doomu ndey. Waaw, muy jantal grand, man ak moom nag chaque jour ñu xuloo xuloo tey juboo suba, xam nga, ak sama gars yi, xam nga, Serigne Tall, di nuyu yaayam Khady Gueye. Waaw, di nuyu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suma waa koñ bu baax, seen jéeg, di nga sant bu baax, di nga gërëm. Acca doom day.
Jërëjëf Ibou Ndiaye Obali.